Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di ñaan sunu boroom di ñu defal jàmm fu ñu mën a nekk. Sunu xikma bi nag tey day wax ne: laa tabxas an qiimatika fi uyuni nnaasi, ibxas anha fi damirika, fa ida irtaaxa damiru irtafaa al maqaamu, wa ida arafta nafsaka fala tadur yadurruka maa yuqaal. Xakim bi nee na bul seet sa valeur ci bëti nit ñi, di xool nit ñi ba xam niñ la jàppe ndax am nga valeur ci ñoom wala déet. Déedéet, bul def loolu. Nee na xoolal sa bopp ci sa conscience, sa biir yow ci sa bopp, xool ci sa bopp ba xam. Soo yëgee ne ah yow de li ngay def, li nga ci sentir lépp mooy lu baax la, lu rafet la, su boobaa xamal ne am nga valeur. Waaye boo yëgee ne yow mii de li nga def waroo ko woon def wala ñaaw na ci yow, xamal ne amoo valeur. Waaw, kon loolu mooy fi nga xam ne fi lañu war a àttee saw dundin ba xam tege na ci yoon wala tegewul ci yoon. Nee na soo xamee sa bopp mu wóor la ne ah yow daal ku jub nga, ku baax nga, bu la nit ñi doon wax dangaa dëng ba déwén amul njariñ. Waaye boo xamalee sa bopp ne ah yow kët taxulaa egg ci benn tege ci yoon gi, bu nit ñi naan yaa gën ñépp it, war ngaa xam ne loolu taxul nga gën nit ñi. Kon sa valeur dëgg fi nga koy xamee mooy ci sa conscience bopp yow, ci sa biir xol, wala li ñuy wax ci sa biir xel. Ndax li wolof di tuddee xel ñaar dafay am ci mbir mu ne saa boo defee dara rek ba noppi rek ci saasi sa xel dana xaw a werante, man ndax li ma def baax na. Ci saat ngay amaat ci sa biir même ku lay tontuwaat ne la lii de moom wax dëgg kenn amul lum ci wax, rafet na macha allah. Wala mu ne la ah yaa gën a xam ne li nga def moom rafetut, waroon ngaa def lu ko gën, lii du sa cër, xam nga ne jërul woon ngay def nangam mbaa jërul woon ngay wax nangam. Ci ñaari àtte yooyu rek ngay xool sa bopp. Bu dee daal fu baax nga fa nekk, su boobaa boroom valeur nga, jërul xool nit ñi ba xam valoriser nañ la wala déet. Soo gisee ne foofu awul yoon itam, jërul ngay xool ba xam nit ñi dañ laa yëkkateem dañ laa wàccee ci suuf, yëgal ne wàcc nga, ndax li nga war a def bàyyi nga ko te def nga loo xam ne waroo ko woon def. Kon loolu la xikma bi doon jàngale tey, mooy rek doomu aadama yëg ne moom am na ci biiram loo xam ne jëf jum def mbaa wax jum wax dana ko àtte. Waaw, nit ku ne am nga ci sa biir xol tribunal boo xam ne loo def mbaa nga wax ko dana la Siise. Lim lay Siise nag léeg-léeg yow ci sa bopp yaay gën a xam ne du la neex, ndax li nga def moom moo teguwut ci yoon. Te àttekat boobu noonu du jeng mukk, jamono ju ne day maandu, lu mu wax ci yow rek xamal ne loolaa ca am. Ñi ngi sant ñépp di gërëm di jégglu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.